Jaa ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey di talaata 17 ci weeru juin ci atum 2025. Dañuy tàmbaleek xibaar yi wàllu njàngaleek njàngale, muy li ñu duppee examen CFEE, muy entrée en sixième. Xale yi daanaka fas yéene amal seen examen yu njëkk. Alxames lañ ko jàpp. Suñu reporter yi dem seeti kenn ki ci ñi fas yéene amal examen boobu, waaye tamit ay waajuram, rawatina ñenn ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo jiite parents d'élèves yi, ngir wax yëy yàbbi ci examen yi xale yi di waaj, waaye tamit gën leen a ñaax ñii di waajur yi ñu bañ a wax xale yi ñu bañ a yóbbaale seen téléphone portable. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Aïssatou Seck moom candidate la jëm ci wàllu CFEE bi. Moom it mooy présidente bu gouvernement scolaire bu école des jeunes filles Boubacar Diop. Ñu ràññee ko lool ci wàllu njàng mi. Tey jii nag laataay examen bi ñu fekk ko seeni kër, moom ma nga concentré wu di def ay exercice, waaye tamit di jàng ay leçon wam.
Non, man math laay gën a mën ak IST, te boo koy réviser da ngay commencer ci leçon bi, chaque leçon nga def ci exercice pour gën ko mën comprendre.
Moom mu gis ni lu jëm ci wàllu CFEE bi, ngir nga mën ko am, force nga concentré wu bu baax a baax, waaye tamit nga gëm sa bopp. Loolu sax lay daal di yëkkati ci kàddu jëmale ko ci ay moromam.
Ni ma leen di conseiller rek mooy bu ñu leen joxee épreuve, ñu gën ko lire, di def attention, ñu concentré wu bu baax. Yaakaar naa que ñoom ñëpp mën nañu réussir ci examen bi. Man yoruma téléphone.
Waajuram bu góor Babacar Seck jàngalekat la. Moom nag nee na lu jëm ci wàllu examen bi am na yaakaar bu baax a baax ci doomam bile. Teewul mu ngi koy gën a dànkaafu.
Mu relax, après gëm boppam, xam ni bon, tout naturellement, comme chaque fois elle donne satisfaction, mu bañ changer de cap, continuer li mu doon def rek. Je pense que elle va s'en sortir. Non, moom amul téléphone, tablette daal la. Sama tablette daal, bu soxloo dara day ñëw laaj ma, comme ça ma jox ko mu dem internet kii retrouver ay information.
Examen CFEE yi tax na kilifa yi jël ay matukaay yu wóor. Bokk na ci portable moom kenn du ko indi ci centre d'examen yi. Amadou Ndiaye bi nga xamante ni mooy secrétaire général union régionale des parents d'élèves nekk ci diwaan Ndar Géej sax di ci yàbbi.
Bul xaar ba bis bi nga commencé ko yedd, déedéet. 2 jours, 3 jours, 15 jours avant da nga ko war a préparer, ni ko booy dem nii nga war a mel. Bul yóbbu sa téléphone portable, sa montre connectée, bu ko yóbbu.
Ci région bu Saint-Louis, 21,700 ci ay candidats la ñu nemmeeku ni ñooy dem di wuti li nga xamante ni mooy CFEE bi. Waaye nag laatay mbir mi di am, candidats yi ñoom tey jilee ñuy concentré wu ngir nag gën a mën a génn ci examen bu ni mel.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ci wàllu njàng meek njàngale mi ci la ñuy dese ni, waaye dem ba Thiès. Daanaka ña ngànk njàng meek njàngale mi, rawatina waa lycée El Hadj Malick Sy bu Thiès, ñoom daal daanaka sujet yi nga xam ni daanaka day génn te waxtu wa jotul, ñu duppee ko fuite des sujets, daanaka moo indi njàqare. Moo tax nag fi mu ne ñu taxaw génn ci lu ni mel, daal ne lii foog ñu taxaw ci temm mu bañ a amati, rawatina ci jamono ji nga xamante ne xale yi ñi ngi waaj ay l'examen ci jamono ji. Moo tax nag ñu génn daal ne xam le ni foog ñu situer responsabilité yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Lycée yi nekk ci Thiès, ñoom ñëpp door nañu seen évaluation composition premier ak deuxième semestre. Waaye professeurs yi nekk fii ci lycée Malick Sy génnoon taxawaay ñaxtu bu ñu doon amal. Nee nañu li ñu gis ci njàng mi lu doy waar la. Épreuve yi ñu génne woon ngir jox ko ndongo yi dafa am fit tas ci lycée yi.
Dañuy natt suñu xale yi ci région bi yëpp, ñoom ñëpp ñuy bokk même sujet yi ñu leen di jox. Li ñu jàngat mooy ne depuis bi ñu koy def ba léegi, chaque fois bu ñu ko organiser, sujet yi xale yi dañ koy am, day am fuite. Xale yi dañuy am seeni téléphone avant ñuy ñëw ci épreuve yi, ñu koy am muy devoir yi ñu daan def avant ñuy wax sax waxu bassin. Tamit bu ñuy def composition yi, muy premier semestre di deuxième semestre, épreuve yoo xam ne saa yi ñu ko fi organiser xale yi yor nañ ko. Mais ban njëriñ la am ngay organiser loo xam ne xale yi am nañ ko ba pare? Bu ñuy natt ak élèves yi, dañ leen natt si loo xam ne yoruñu ko.
Nee nañ sax mbir mi yëkkati nañ ko ba mu àgg ci inspection d'académie mu Thiès, waaye du dara luñ ci leer.
Inspecteur d'académie bii doog a ñëw, yàggagu fi, mais li ñu constaté mooy li mu fi def 3 weer ak yooyu la, mais mbilim mbàcc rek mu ne sanction ñaari yoon. Joxe na fi demande d'explication démb si mujj. Suñu censeur jox nañ ko demande d'explication, jox na fi demande d'explication suñu proviseur. Fii ku fi yëngu ñu jox la demande d'explication, dal sa kaw. Nañu sanctionné ñun ñëpp. Gànna seen bu bëggee ñun nañu relever ñun ñëpp.
Moom mi de nee na mbir mi dafa law, muy tricher ak épreuve yu tas ci dëkk bi, daanaka law na bu ci lycée yi nekk ci Thiès yëpp. Professeur lycée Malick Sy nee nañ dañuy bank seen yoxo, dootuñu jëlati benn épreuve di ko jox élèves yi, ndéem njiitu académie indiwu ci ay pexe ak saafara.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, ñëw fi ci Ndakaaru. Abdallah Dramé mooy ndaw ñooñu, ndaw boobu nga xamante ni ab taxi moo ko feloon, gannaaw ba mu yenu yóbbu hôpital, gannaaw ba mu ñàkk bakkanam. Waaye ay way juróom nag taxaw temm ne ak sooxe am na ci ñee nekkoon ca l'hôpital principal. Ñenn ñi daanaka yëy yàbbi ci lu ni mel. Moom Abdallah Dramé mujj ga dafa ñàkk bakkanam, amoon 22 at. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Bii da Abdallah Dramé ñàkkee bakkanam ci ab accident. Ab taxi moo ko fiir ba noppi daw. Ñu jël yóbbu ca l'hôpital bu principal muy bëgg-bëggam.
Samedi bi passé, le 14 bi, ma dem seeti ko 13 heures, ba dugg di wax ak moom, gis ni dënnam bi dafa bombe. Ma ni ko: "Abdallah, sa dënn bi dafa neewi de." Mu ne ma: "Waaw, dafa neewi kay, neewi na tuuti." Man tamit ma laal ko nii, ni ko: "Xaaral ma seet médecin bi ñëw xool la, te parce que sa respiration bi sax baaxul rek." Benn infirmier fekk ma fa, ni ma: "Sa heure visite jeex na, génn, 3 minutes nga am, def nga fi 6 minutes." Man tamit ma ni ko: "Man sax médecin laay seet, parce que kii dafa am problème respiratoire." Li may génn foofu si hall bi, fa laa fekk médecin bi taxaw. Xaw ma mooy kan. Mu gis ni médecin la rek, ma adressé ko, nuyu ko, mu fay ma. Ma ni ko: "Abdallah Dramé" rek, mu yuuxu ma, ni ma: "Man xaw ma kuy Abdallah Dramé, sama yoon nekkul ci visite bi."
Mu gis ne dañu sàgganee doom ji ba bakkanam mujjee rot ca l'hôpital bi. Moom Abdallah Dramé, biir principal la dëddoo àdduna. Ndaw la woon boo xamante ne ni gaañu gaañu mi metti woon na. Ñu denc ko ci altine gi ca sëg yi. Adama Gueye moom mooy waajuram wu jigéen. Moom gis ne ñàkkub doomam gi lu ko metti la, waral na naqaram gi muy ñaawlu taxawaayu yenn ña nekk ca kër docteur tey faj, te it ne leen ñàkkum professionnalisme jàpp na ñenn ñi ak it ñàkkum yërmande gi muy gis ci yenn ci l'hôpital yi.
Bi ma taxawee, infirmier bi taxaw si biti ñëw. Ma ni ko: "Diw?" Mu ne ma: "Naam." Ma ni ko: "Abdallah Dramé de dafa am problème respiratoire, nee na amatul oxygène rek." Mu yuuxu ma, mu ne: "Bu leen ma sonal ak Abdallah Dramé, sëram ñëw na fi sànq di wax léegi leen di wax, wala man dama war a nangu téléphone bi, ah, ndax da ngeen ñuy sonal." Ma ni ko moom woote téléphone, woo nit ku mu gis moo ko gën a yomb, ndax benn loxo la am, ñu ngi ko immobiliser. Léegi moom la muy jël temps boobu, bu gisoon médecin wala infirmier dina ko woo ne ko: "Kaay dimbale ma." Taxul ñu dem seeti ko de. Ma toog fi ma toog 12 minutes, ma woowaat ko. Ma ni ko: "Abdallah?" Mu ne ma: "Naam." Ma ni ko: "Médecin ñëw na?" Mu ne ma: "Kenn ñëwul, maa ngi fatt, maa ngi fatt, maa ngi fatt." Boobu ba mu def arrêt cardiaque noonu, fatt dee. Ñu woo ma, ñaan ma dafa def arrêt cardiaque, réanimé nañ ko, def nañ ko lii. Man leen négligence la, parce que woote ne deux fois kenn demul. Man dugg naa fii, ngeen may gëdd di ma ñëw ko, kenn demul seet ko. Kon bu deewee ni négligence la.
Mame Fat Diallo mi doomi bàjjanam la. Moom mooy ki ko mujjee dégg ca téléphone, mujjee ko gis. Mu ne dañ ko mujjee sax dàq ca l'hôpital ba.
Parce que ñëpp ñuy xool seen diggante ak Yàlla ak diggante nit ñi, parce que ñun Abdallah dem na ba pare de, kenn waxu ko pour ñun. Abdallah dem na ba pare, dootul ñëwaat. Mais pour ñeneen ay moromam, parce que ay moromam yu bëri dañuy dawal ay scooter. Suñu xoolee rek ñu naan ay borom scooter yi duñ leen jël. Te du hôpital boobu kese yi pare, am na yeneen hôpital yoo xam ne soo fa demee, su fekkee accident scooter nga def, kenn du la jël. Te ñoom tamit ay bakkan lañ yor, dañoo am ay famille ñu war a kii, ay xale yu ndaw lañ, nañ leen bàyyi xel.
Abdallah ñu gis ne ndaw la woon bu ëllëgëm teeloon sotti. Génnuk àddunaam gi bàyyi nag nakar ci biir njabootam ak i jege ñaaleem. Ñoom ñi ne demaguñ.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu deseni ba tey ci wàllum wérgu yaram. Hôpital bi wala centre de santé bi ñu duppee Baye Talla Diop, nekk ex Dominique, nekk fële ca Pikine, ña fay xëyee daanaka dañu mer ba fut. Moo tax ñu amal ab sitting boo xamante ni ci mbirum seen ay payoor, rawatina neneen ni ñuy yore centre de santé boobu. Moo tax ñuy woo ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk ngir ñu joyanti yëf yi. Ñu teewlu kàdduk Mapenda Fall mi coordinateur bu F20 F2S, nekk ca foofu ca hôpital district sanitaire bu Pikine. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Yorin bu lëndëm wi nga xamante ni moom la CDS bi nekk fii dafay faral di def boobu ba léegi ay at ñu am benn trésorière. Trésorière boobu, li nga xamante ni moom la kër gi war a doxe, mënuñoo fexe ba mu leeral ñu, te mu bari ay lëndëm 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 yooyu nag jëm ci Fonctionnement bi nga xamante ni moom la centre de santé bi war a doxee. Ñaareelu foñ bi, salfaañe gi ni sàq àq ak yelleefu liggéeykat bi. Dañu gis ni ci biir fii ci nu biir dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo leen jël, ñoo leen recruter, ñu tudde leen ay ASC. Mais ASC yooyu, li nga xamante ni mooy principe bi ñu war a jëlee liggéeykat bi, ñoom mësuñu ko respecté, muy ci barème bi, barème mu salaire yi, muy tamit ci seen couverture sociale. Ñun dem nañ ba xam ni kër gi li muy dugal mën nañ leen a fay ci fay yu norme ba desal, ba tabaxaat kër gi ba desal. Waaye ñoom seen bopp rek a leen ñor. Li tax seen bopp leen a ñor, mësuñu fee jël nit wala ñu jox ko fi service lancé appel d'offre, mësta am.
Ñu wax ci leneen, ci yéexaayu publication bu rapport trimestriel bu budget bi nga xamante ni daanaka jëwriñ bi yor wàllum finance moo biral lu ni mel. Ku ci mel ne Samba Dang nekk fële ca Assemblée nationale, nekk vice président bu Assemblée nationale, rafetlu wala ànd ci lu ni mel, wax la ni yéexaay bi lépp dañu bëgg nekk mu mucc ayib balaa ñoo génnee rapport bu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro di Saprera.
Représentant du peuple lañ, te parfois bu mbir amee dañu ciy laaj, nga laaj ma ci lu jëm ci wàllum finance, wàllum ci rapport trimestriel d'exécution budgétaire bi. Dëgg la, réew mi dañoo wax ne 3 weer yu nekk dañoo war a publier benn rapport boo xam ne mooy wone exécution budgétaire bi fan lañ ci toll. Waaye nag dañoo donn réew moo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko, les chiffres des finances n'étaient pas exacts. Et comme chiffres yi nekkoon na chiffres yoo xam ne dëgguwul, parce que on avait ici, gis nañ dette bi ni nga xam ne wala lañ ci waxoon ak dette bi fi mu toll woon, ça veut dire le budget n'était pas sincère. Maintenant, si le budget n'est pas sincère, maanaam bu fekkee budget bi lañ ciy wax du dëgg, kon rapport aussi boo ko defee ca budget boobu la nga cey wax, donc day xaw a doy waar. Donc ministre su ne moom day jël temps, maanaam reculer arrière, jël chiffres yoo xam ne chiffres yu leer naññ la pour mu mun ko publier ci rapport, pour mun koo génnee, dañ ko koy nangul, moo ko ci jàppale aussi, di ko ci encourager. Ñun li ñu soxla du rapport chaque 3 mois, waaye li ñu soxla mooy rapport boo xam ne bés bu génnee, chiffres yi ñëpp xam ne lii dëgg la. Maanaam bu fekkee lu tàng la, ñu xam ne lu tàng la, bu fekkee lu sedd la, ñu xam ne lu sedd la, bu fekkee loo xam ne daa diggu doomu aussi, ñu xam ne lu diggu doomu la. Waaye jox ñu loo xam ne am ndëgg sërëx la, soxlawuñ ko. Kon moom mën na jël le temps nécessaire ba nga xam ne chiffres yi ñu jox dina baax, parce que nous sommes dans une année de transition, maanaam dañoo jóge ci ab régime war a dugaat ci beneen régime. Te nag phase de transition boobu daa nekk phase boo xam ne phase bu cruciale la, phase boo xam ne ci lu leer lañ ko war a mun a teg. Bu année bii jeexee nag, maanaam année bii di ñëw, rapport yi, c'est sûr que dans 3 mois, chaque 3 mois war na ko mën a publier, te dina ko publier incha Allah rabbi, ndax loolu mooy njeexital bi. Njeexital bi du am rapport, waaye njeexital mooy am rapport boo xam ne rapport bu tegu ci dëgg la, rapport boo xam ne tegul ci ndëgg sërëx. Loolu mooy li nga xam ne mooy intérêt bi.
Assemblée nationale fa la ñuy dese ni, ndax amoon na ab loi 2020 bu ñu wote woon ci li ñu duppee xool ni ñuy saytoo mbirum plastique bi fii ci réew mi. Amul ab commission boo xamante ni amal nañu ab lël di xool nan lañ mën a def ba loi boobu ñun nan lañ ko mën a appliquer ci réew mi, waaye mu nekk loo xamante ne lu mucc ayib la, te tamit du bare li muy indi ak sooxe. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera ak Mohamed Diagne.
Ci 2020 bi ñuy wotee loi bi ci Assemblée nationale, loi bi dafa ne woon day tere ku importer, ku jaay wala sax ku utiliser plastique à usage unique wala sax li ñuy ooyee sachet plastique à faible micronage. Waaye 5 at ginnaaw bi ñu voté loi boobu, mu mel ni application bi bëri na ci lu muy sooxee.
Ñi nga xam ne ñoom la loi bi concerné yëpp, dafa naa boole, dafa mel ni boolewu leen ci, parce que ni ma ko waxee ci nasaraan léegi, voté loi baax na, waaye fexe ba ñi nga xam ne ñoom la loi bi di tegu ñu nangu ko ba di ko jëfe. Waaw, te loolu inclusion rek, maanaam boole ñëpp bi ñuy waajal loi bi, looloo koy waral. Dama jàpp ne loolu dafa des. Soo xoolee film yi aussi, ni nga xam ne même bi ñu voté loi bi ba pare, maanaam sensibilisation bi ñu war a sensibiliser population bi pour ñu mën a am un bon comportement par rapport au plastique, dafa naa loolu si xaw a manqué daal. Et looloo waral peut-être bi ñu toogee 5 at ba léegi ñu ko mënul a fexe ba am application bi war. Certainement aussi dina am ñoo xam ne loi plastique bi arrangé wu leen.
Jafe-jafe yi pour appliquer loi bi bay na lool. Looloo tax député yi daje xool la ci baax ñu téye ko, li nga xam ne doxul moom ñu jëm ko joyanti, fexe ba nga xam ne loi bi dina gën a dëgër ba ñu mën koo appliquer.
Léegi bu ñu toogee 5 at ba gis ne loi bi kat njëriñ li des na, moo tax ñu ne kon nañ toog, partenaires yi jàppale ñu, ñu xool député yi nu ñu leen di yokkalee seen doole, yokk seen xam-xam, seen man-man, ba nga xam ne ñoom dinañ mën a ñëw loi bi passé ñu gën koo yokk, gën koo càmbar.
Waaye bu loolu weesoo, beneen liggéey bi nga xam ne député yi ñu ngi koy def mooy fexe boo exécutif, parce que li ñuy wax séparation des pouvoirs, Sénégal table ñetti tànk la, mooy pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif ak pouvoir législatif. Le pouvoir législatif dafa war a contrôler pouvoir exécutif. Moo tax gis ngeen assemblée ci réforme yi sax am nañ benn comité boo xam ne mooy évaluation des politiques publiques. Nan la ñuy fexee boo loi bi ñu woté en 2020 ñu amélioré ko ba pare, mais nag ñu càmbar ko, caytu ko bu mun ko appliquer au niveau national. Loolu nag nekk liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu, waaye fexe ba réew mi aussi lii nga xam ne moom mooy mbalitu plastique bii nii nekk loo xam ne wax dëgg yàlla dañ koy mun a xool nuñ koy yaxanale, maanaam nuñ koy jële ñun ñëpp, mu nekk xeex boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ciy jóg pour fexe ba réew mi duñ ci gisati plastique, maanaam luñ ko utiliser ba pare xool nan nañ koy usines yi koy defar wala yeneen ak yeneen. Mais daal nañ fexe ba nga xam ne réew mi lii nga xam ne mooy plastique dina fi du fi bu fi jógewut it dina fi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Autorité sénégalaise yi ak partenaires yi dañoo jàpp ne xeex li nga xam ne mooy péril plastique nekkul rek ay wax, waaye dañ see war a jóg ñoom autorités yi, waaye tamit boole ci askan wi.
Disa Prera, jërëjëf. Nan lañ mën a def ba daanaka ci jamono ji waajtaayu nawet gi, lii di jiw yi wala tamit inondation bi du sooxee mbay mi fële ca Matam? Loolu la nguur gi sos ci jamono ji nga xamante ni daanaka dajale na jiw yu bari, fas yéene ko jébbal baykat yi, rawatina ci jamono ji ñu ci ëpp nag daanaka tàmbali nañu mbay mi. Ñu teewlu ci leeral geeg Ali Bandel Niang.
Nguur gi tëggoon gannaaw bi ñu génnee ci inondation yi nga xamante ni lim fi yàqoon bëri na ba jéggi dayoo, rawatina ci wàllu mbay bi nga xam ni xayma nañ ko lu ci ëpp 2000 hectare ci ceeb bi nga xam ni baykat yi ñàkk nañ ko. Fi mu ne campagne de contre-saison bi kat yegg na. Bi ko fi docteur Alpha Ba nekk secrétaire d'État yore wàllum coopérative agricole lancé ak léegi, baykat yi encadrement technique kenn yendatul, ñëpp nekkoon ci tool yi ngir kon dérouler plan spécial bi nga xamante ne ay koppar yu bare bare la ci nguur gi dugal. Mu di nag lu njëkk ci taarixu mbayum irrigué wàllum ceeb ci diwaanu Matam, ñu daal di yegg ci lu ëpp 3000 hectares ci contre saison.
Acteurs yi aussi engagé wu et banque bi aussi en tout cas jot na financé lu ci gën a bëri ci dossier yoo xam ne en tout cas duggoon na LBA. Lu ëpp en tout cas 200 millions def nañ ko, injecté nañ ko en tout cas ci campagne bi. Engrais bi aussi ñëw na nu mu waree, mais aussi mën nañu xool ni engagement producteur yi mi ngi ci, parce que ren def nañu bon bu am solo, parce que lu ëpp 1300 hectares yoo xam ne tegu na ci lu ñu daan def d'habitude. Donc mën naa wax ni ren ñi ngi ci pratiquement ñeent, non, 3000 hectares.
Ca dëkku Bokki Sabundu ca misaal, baykat yi nga xamante ni bor bu jéggi dayoo la ñu amal banque ba di fëgg seen gémmiñ di sàqu ci nguur gi ñu defaat lu ni mel ngir kon mën leen yombalal procédure bi ñuy jote ci intrant yi war a tax ba ñu soobe ci campagne yu nawet gi lee.
Eyyi, affaire ndungu o de amin jiiɗi remde somin dañi andi ko woni ɗo ko fof ko rofolɓe.
La ñu ngi rafetlu jéego bi nguur gi def, ndax nag engrais bi ñu jox ak jiw yi moo tax ba ñu daal di sóobu ci campagne bi lee. Résultat bi ni mu tàmbalee dal na xel bu baax, waaye nag jafe-jafe bi ñu am nag moo di ca banque ba dañ fa amee bor, te ñëpp xam nañu diwaanu Matam campagne nawet gi mooy campagne bi gën a rëy, te nag banque bi moom nee na bor du am rakk. Moo tax ñuy sax waat rek ni ñu defee woon ci mbënd mi nañ ko defee noonu, ñu jàppale ñu, ndax itam tool yi ñu yor tool yu tuuti la. Boo xoolee borom njaboot 0,25 wala 0,50 mënul sax doy li say njaboot di lekk, waxuma la ngay di xalaataa jaay bay fay banque.
Sinno joni ko casier ji mawɗi waɗa ko hectare uji tan, sa remi a dañat hen ko ñamɗa, daña hen ko heddi.
Parce que ñi ngi waajal aussi nawet bi, pare nañu, ñi ngi ci récolte, mais aussi dañu door a waajal nawet bi. Am na ay bor aussi yoo xam ne producteurs yi yor nañ ko, mais loo xam ne ni aussi il faut que banque bi muy producteur, banque ak ñi nga xam ne ñoo leen di gunge, ñi waxtaan ci xool vraiment.
Baykatu ceeb yi nga xamante ni door nañu ngóob mi ci périmètre yi ak casier agricole yi, course contre la montre dëkk la ñu war a dëkkee, ndax nag ñàkkum moissonneuse batteuse tax na foo kon ñu accéléré ak seen ay loxo ngir kon mën a yeggali ngóob mi laata taw yu njëkk yi am doole di laal suuf.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, tàmbali kook kii nga xamante ne nekkoon def na ay jaloore ci wàllu athlétisme di Amy Mbacké Thiam, yëkkati ay kaddu xamle ni Sénégal du sargal ñi nga xamante ni ñoo ko jox ay raaya, waaye ci wàllu tàggat yaram rawatina ci bi mu ne duñ ko jëmmal ndax kenn boolewu ko ci waajtaayu Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ne fas yéene nañ ko amal fii ci réew mi ci atum 2026. Loolu nag mi ngi ko amalee ca Kaolack, moom ak association bi bi ñuy inauguré ab stade bu bees foofu ca Kaolack. Ñu teewlu ay kàddoom moom Amy Mbacké Thiam, nekk champion olympique ci wàllum athlétisme ci 400 mètres, ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Moom au départ quand même bi ñu koy uti ji, ñu def vote bi, ñuy joxe pays bi koy organiser, demoon naa ak à l'époque président Macky Sall, conseiller am la sport, Ndongo Ndiaye conseiller sport, El Hadj Diouf conseiller la woon, Fadiga conseiller woon, ñëpp ñu woon cabinet président Macky Sall. Ñu jël ñu comme ambassadeur pour dem quand même, parce que y avait pays yu bëri yu doon laaj. Alors il fallait nga présenter ce pays comme pays de sport, ambassadeur yooyu yóbbuwoon nañu. Bi ñu demee, ñu Yàlla defoon mu waroon nekk 2022, ak Covid bi ñu indi ko 2026 quand même. Mais ambassadeur yooyu gis nañu tey bokk ñii fi ne léegi yor organisation bi ak comité d'organisation bi ko yor, coordonnateur général bi. Ut nañu seen yeneen ambassadeurs yoo xam ne ñun moom ñun ñu ute woon affaire bi, ñun moom bokkutoon si ambassadeur yi. Alors que mais nag ça n'empêche que ñun Sénégal mooy organisé, Afrique mooy organisé. Ñu ngi leen di ñaanal ñu réussir si organisation bi, mais surtout si participation bi Sénégal athlètes yi mën a am médaille. Te ñu ngi suñu centre bëgg nañ aussi am si ay athlètes yu qualifiés pour participer si Jeux yi aussi. Loolu tam ñu ngi siy liggéey. Mooy réalisation mooy bon, pour le moment centre bi daal dañuy concentré wu di laaj ay ndimbal autorités yi jàpp si, autorité étatique, autorité communale aussi. Ñu ngi remercier maire bi, jàpp na si ren ak benn subvention boo xamante ne aussi vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ko remercier bu baax a baax, di wax ne daal suñu jàpp si sport Sénégal daal lii daal mooy suñu li nga xam ne dinañ ko jëm di tabax daal pour bokk si ñu jëmale sport bi kanam.
Mu nekkoon Ami Mbacké Thiam. Ñu desandi ba tey ci wàllum tàggat yaram ak doxut tàggatu boo xamante ni ñii di waa institut de formation bu médecine ñoo ko doon amal, waaye doon sensibiliser waale gën a ñaax askan wi ci ni ñu duppee dépistage ci vaccin bi ci contre le cancer. Mu nekk nag lu am solo, waaye ñoom fas yéene nañ di gën a jëmmal lu ni mel ngir rek mu nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu kàddu ñenn ci sos lu ni mel di Aliou Kandji, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Bu ma indi fii, ñoom dañ ciy jàpp, ñëpp siy jàpp, administration, amicale des travailleurs, ñëpp jàpp ci, ba au niveau même des étudiants. Donc loolu aussi je tenais vraiment à remercier ci tout le monde, ñaan Yàlla aussi bu déwénee, bon, mobilisation bi ñu def nii, mais bu déwénee ñu def leneen lu ëpp loolu. Sant Yàlla parce que j'avoue que affaire bi depuis daaw lañ ko bëggoon def, mais mu amoon quelques blocages. Bon, ren jii biñ ko commencé, je crois que Yàlla jàpp na si ak suñu dirigeants yi nga xam ne ni fii ñoo nekk ci école bi, dirigé par le professeur Sall et tout son staff. Ah, remercier aussi l'amicale des travailleurs de IFOMED. Waaw, xam nga thème bi mënu woon a génn structure école bi, parce que école bi d'abord dafay former ay médecins, ah, ñoo xam ne ci santé la ñuy liggéey. Donc thème bi ren loolu la, mais buñ ko defaatee aussi bu leen am dara lu leen jaaxal ci thème, parce que te beneen thème kii la ñuy thème boo xam ne c'est en rapport avec la santé.
Ñu jeexaleek xibaar bi di équipe bi di ASC Daara yéeg na ci National 1 gannaaw matcham bi nga xam ne moo doon dox ci digganteem Jamonoom FC bu Diourbel ci 22eelu bëccëg bu journée bu National 2 tey jii la amaloon. Gannaaw match bi nga xam ne am nañ ko, match bu am solo, ñu daal di ci génn, daal di qualifié, daanaka yéeg ci li ñu duppee National 1 bi. Mu nekk nag montée boo xamante ni club bu Daara bi daal dina koy def, fas yéene jouer ci saison bi ñu jëm ci li National 1. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nees tuut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desendeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.